لك دار سلام ربي وتوبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضروني. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraahi. Barke Borom Tuubaa. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne te leen siyaar, di jiital si nuyoo beeg siyaar bi xalif général di murid Cheikh Mouhamadul Mountakha, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy siyaaree suñu yaakaar tey ëllëg, suñu buntu Cheikh Khadim di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool te wér. Ba naa lii mu naal ngir liggéeyal ko maam bi, suñu borom kàttanal ko ba mu defee ko lu kay njortam. Waaw, mbokki taalibe yi, tey yéen a ngi jàkkaarloog seen chaîne bii di Lanwaar TV, nekk fii ci commune Bambilor, siège bi nekk Gorom 2, di seen boo xam ne daa nekk di yëngu si lépp loo xam ne xew-xew diine la, rawatina jëm si yoonu Cheikhuna Ahmadul Khadim bii. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fii ci Gorom 2, fekk si fi jàmbaar gu ñuy wax Cheikh Mouhamadul Moustapha fii si Daaru Lanwaar, fas yéene teewee ndigal gi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci weeru koor ñi koy amal fii saa su ne, muy ndigalu jàng alxuraan, jàng xasida ak fulku ci weeru koor bu ne. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci Gorom 2, fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha ànd ak mbokki taalibe gi ñuy wax daayira Ahbabul Moustapha ngir teewee liggéey bi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko. Kon nag mbokki taalibe bi, bisimilah, ñu yegg si biir daal di xool liggéey bi nan lay doxee fii ci Gorom.
عيوب نفسي بطي منك يا الله، يا مؤمن في الجنة بضر محكدر، وهب لي الأمن في الدارين يا الله، وبالمهيمن لاشهد باسترائك ما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت الحسيس الذي أبهي بحفظته حفظا يخلد لي تكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العذاب الذي لقدرت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رد الكل يا الله. يا خالق الخلق لخما أتى أبدا بالبشر والشفر والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق خذ للنفح دون أذى وخذ لي الأجر للجنات يا الله. أنت المصور خلل للنبي بشرا وصورا لي دون المكر يا الله. أنت المصور خلل للنبي بشرا وصورا لي دون المكر يا الله. غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لذهب بشكري يا حفار يا الله. ههرت لي رب أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا حقار يا الله. وهبت لي منك سؤلا فاق مسألتي فلك شكري يا وهاب يا الله.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek suñu bite gi, ñoo ngi nii toog ak kilifa jotaay bi Cheikh Mouhamadou Moustapha. Xam ngeen ne bu ngeen déggee jàng mu am solo moom ñu jàng fi léegi ci fulku bi, ngeen war xam ne li fii moom ñu ngi wéyal liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ak ni ko sëriñ bi santaane. Kon nag ñu ngi nii toog ak kilifa gi di Cheikh Mouhamadou Moustapha, di kilifa jotaay bi, ànd ko ak mbokki taalibe yi muy waaye daara Ahbabul Moustapha bi Xidmatil Xadim nekk fii ci Gorom 2. Kon du ñu def lenn rek lu dul bàyyi sëriñ bi nuyoo, bu ko defee ñu mën a jublu si laaj yi. Sëriñ bi kon bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana lafi xusrin illa lazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Barkeb Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu mbooleem taalibe yépp, di jiital ci nuyoo siyaar bi Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Di ko ñaanal bépp jullit, di ko ñaanal njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu Sëriñ Tuubaa booleel te ñu ànd di jëfe ndigal li nga xam ne mi ngi jógee ci Sëriñ Tuubaa jaar ci Cheikh Mamadou Muntaxa, muy ndigalul fulku bi. Di ñaan ñu fekke ko ay ati at yu bari, di ñaan sama borom nangu ñu suñu koor ci barkeb Cheikhul.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax ci nuyoo bu am solo woowu. Waaw, kon duñ def lu dul jublu rek ci laaj ak tontu yi. Sëriñ bi, laaj bi ñu doon laaj muy laaj bu njëkk bi, dañ doon laaj daara ji kañ la tàmbalee taxawal fulku bi ak daara ji nan lay taxawalee fulku bi bis bu nekk, ndax day jàng bis bu nekk fulku am da koy daal di ay pàcc ci weer bi. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, fulk bi nag ñu ngi ko tàmbali booy xool jamono bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa ne Sëriñ Muntaxa joxe na ndigal Hizbut Tarqiyyah di ko def ci jumaay Tuubaa ji. Ci déwén sa lañ ko tàmbalee, ndax année boobu dafa dajanteeg Sëriñ Abdu Samatum suñ soño bu jëfe ndigal li woon ma ca, ma demoon ca doon ko taxawul foofu fulku ba. Moo taxoon mënuñu ko woon a taxawal fii, waaye ba at mooma jàllee rek ci lañ ko tàmbali. Di ci fàttali ko dina di ñaanal Cheikh Souhaïbou Mbacké nga xam ne bisu tey bii dafa bàyyi ko woon, suñ borom yokk ay leeram, di ko ñaanal ak njabootam it ñu yàgg fi lool te wér. Waaw, fulk bi booba lañ ko tàmbali ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba waxtu wii ñuy wax, yaakaar naa dana war a toll ci 4 at. Waaw, loolu mooy kii bi. Beneen laaj bi des mooy ndax fulk bi dañ koy, waaw, fulk bi ñun niñ koy doxalee mooy dañuy def 3 fan yu ne ñu defu fulk. Jëwriñ Assane Diop mii mooy taxawee loolu. Dañ koy xaaj ñetti xaaj. Waaw, 3 fan yu ne ñu defu fulku. Yaakaar naa ne bu weer wi jeex dañuy am 10 fulku. Waaw, noonu lañ koy doxalee. Buñ paree teg ci nooru daareen yi ak xasida salaatu yi. Loolu daal lañuy doxalee fulku bi fii ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha.
Jërëjëf si tontu yi leer yu am solo yooyu itam. Waaw, laaj bi si toppoon rek mooy dañ doon laajaat ndax maanaam daara ji bu mu tàmbalee taxawal fulku ba léegi, ndax dañoo nekk fii si jotaay bi rek toog seen benn ruq di ko amal, am daan nañ ko génne ak xew-xewu mbas meek yooyu moo tax ñu dugalaat ko si daara ji. Fii tamit bëgg nañ si am ay leeral.
Waaw, fulk bi nag Yàlla dogal na ne ñun biñ koy def mbaar mi, biñ koy tabax di ko defar, Yàlla daa dogal ni fulk bi ak xasida taxoon ñu defar ko. Kon yaakaar ne génn gi moom dina doonagut léegi. Waaw, ndax it kenn ku ci nekk dangay xool fa nga nekk ak njaboot gi la Sëriñ Tuubaa booleel, nga xool nu ngeen di jëfee ndigalul sëriñ bi ci fulk bi ak xasida yi. Waaw, ci génn tàngal kafe joxe yépp ci fulk bi la, génne ndogu joxe lépp ci fulk bi la. Waaye nag toog jàng fulk bi nga xam ne suñ boroom dogal na ne cosaan la ci yoonu murit, loolu it day loo xam ne ni Sëriñ Muntaxaa da ko yeesalaat ba ren jii rek. Jëwriñ Samba Diop mi nga xam ne mooy coordonnateur mboolem daayira yi nekk Ndakaaru woon na ma dama wax ne ma sëriñ bi daa jox sëriñ Mbàkke yu fay ndigal ngir nañ koy defee Touba ñu defee ko Masaalikul Jinaan, nga xam ne li tee ñun ñu dem ca fulku bii moo tax. Waaye dana am bis boo xam ne si nii nag yaakaar naa ne mbokki taalibe bi yépp kenn ku ci nekk la nga jàpp na nga ko bàyyi ñu demi ji nag ca Masaalikul Jinaan.
Kon ñu ngi ko déggandoo loolu sëriñ bi wax si ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na ko fee si Masaalikul Jinaan, tam wax ne jotaay fulku bi moo tee mu teewee loolu. Kon nag yéen ñi saxoo di seetaan seen site Lanwaar TV, ñu ngi leen di jox ndigal, ñu ngi leen di jox dig daje ngeen waaj ko bu baax a baax, te xam ne itam loolu ndigal loolu sëriñ bi joxe, ñu fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi ngir dem foofu sa Masaalik, nañ si ànd ak seen bii di Lanwaar TV, fas yéene jukki lépp loo xam ne xew na fa incha allahu rabbi. Kon sëriñ bi, suñu question bu mujj rek bu ñu doon laaj mooy lan ngay wax mbokki taalibe yi taxawaloon seen bii di Lanwaar TV ci seen ndigal lépp ngir fas yéene si liggéeyal sëriñ bi si wàllu communication, lan nga leen doon dolli?
Jërëjëf, loolu moom am naa ci mbégte lool, ndax ba mu waree am dafa yàgg, ndax àdduna moom lépp fi mu toll communication la, mooy defar mooy yàq, waaye nag communication bi ñu soxla mooy biy defar. Ndax bu fekkee ne li ngeen di yëngu ci Sëriñ Tuubaa yéen a ngi koy jël di ko tasaare, dina soññ ñeneen ñoo xamante si ni nekkuñu ci woon. Beneen bi ci des itam, koo xam ne si ni xamut nu daara ji doxee, yaakaar naa ne bu suivre Lanwaar TV dina xam ne ñun ci sëñ bi rek lañ tàmbalee yem ci sëriñ bi, génn ñu ko fenn, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, moo tax it nii ngeen ko tàmbalee rafet nañ ci njortu, rawatina nag bis bii ngeen ko tàmbalee muy ci 5 fan yi, yaakaar naa ne bii mooy seen première génn ngeen defee ko fii, dañ cee am ak rafet njortu, ndax it wax dëgg Yàlla bett nañu.
Tàmbali bi it niñ ñëwee ni bett nañu, waaye rafet nañ ci njort te yaakaar nañ itam Sëñ Tuubaa dana leen ci may ndam. Ndax daara jii ngeen ko tuddee muy Lanwaar TV, bañ koy tàmbali yaakaar naa ne ay sàkket ñu wër ci fépp matutoon ay sàkket. Kon nii ngeen ko tàmbalee nag muy njëlbeen ko sew, jàpp leen ne dana lawalaw ba yaatu fépp ci barke Sëñ Tuubaa xaside yi. Ca it na doon loo xam ne si nii itam na dajale fépp, nga xam ne fépp fu waay di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi ak fépp fu waay di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci anam bu mu ko mën di liggéeyee, na ngeen xam ne loolu seen warteef mooy ngeen dem jëli ji ko, yaatal ko ci Sëñ Tuubaa rek tax. Rawatina suñ soon bii ñu nekk nga xam ne dañ fiy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba tey amaguñ sax jumtuwaay yoo xam ne si nii dinañ di mën a yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo nekk ci tund wi, ci ay jàmbaar nekk fi ci dëkk yi fi nekk yépp, ci ay jàmbaaram fa di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu mel ne yéen buñ taxawee danañ mën a dem ci ñoom di xool nu seen daara di doxee, moo xam ci wàllum répétition, moo xam ci wàllum daayira, moo xam ci wàllum fulku, moo xam ci wàllum jàng xasida, moo xam ci nu ñu doxalee seen koor, ni ñuy séddalee ay xéewal ci koor geeg yooyu yëpp. Yooyu yëpp ngeen man di ko jëli di ko tasaare, ñooy xam ne kat wax dëgg Yàlla fii ñu nekk moom ay jàmbaaram fi yoo xam ne si ni bëgguñu kenn man leen ci sëriñ bi. Waaw, di dellu di leen ñaanal, di leen soññ ngeen gën a góorgóorlu ca gën a taqoo ak xasida yi, ca gën a taqoo ak sëriñ bi, ca gën a jàppante, ca gën a bëggante ci Sëriñ Tuubaa rek tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbacke Balla, ñu sant bu baax ci kàddu yi am solo yooyu. Kon nag mbokki taalibe bi ñoo ko déggandoo, incha Allah bokk ko bàyyi xel. Kon Lanwaar TV dina ànd ak yéen incha Allah si yeneen jotaay ak yeneen i daje incha Allahu rabbi. Yéen ñi nga xam ne nag mbokki taalibe yi yéen a nekk fii si zone bi tey taxawal liggéey bu mel nii ñu fekk gorom, kon di leen jox dig daje, ngeen waaj bu baax a baax te xam ne incha Allahu rabbi Lanwaar TV dina fa teew ngir fësal liggéey ba nga xam ne moo fa am. Jërë ngeen jëf.
لك دار سلام